Xale yi bokku ndey, jóg leen taxaw, ànd bokku ndey, bokku liggéey, jàng jàngale xam-xamale, ndeysaan, yaru yare yeewu yeete. Xale yi bokku ndey, jóg leen taxaw, ànd bokku ndey, bokku liggéey, jàng jàngale xam-xamale, ndeysaan, yaru yare yeewu yeete. Valdiodio Njaay jàppoon na ci, Ibu Seydu Ndaw jàppoon na ci, Keba Mbay mi jàppoon na ci, El Hadji Bara Mbuub jàppoon na ci, Abdul Hamid Kan ñaanoon na fee, Maam Khalifa Ñas ñaanoon na fee.
Waa nijaay, ana xar ba?
Ah, Aysatu, Aysatu, man de damaa wër ba sonn, Aysatu, mënuma am xar.
Ah.
Billaahi.
Kon baax na.
Ah, Aysatu, xanaa ñu jàpp ci Yàlla rek.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla moom xam naa ne ñëpp la fi nekkal. Waaw.
Kay toog.
Sonn naa trop, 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 trop.
Zeyna.
Sonn naa trop.
Kay may sa papa ndox mu naan.
Ah, dëkk bi métti na.
Tàng na de.
Billaahi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ah, Zeyna. Naa def? Ah, jërëjëf waay Zeyna.
Zeyna.
Li sa xol bi seddee Yàlla.
Tegal pot bi toog. Dama bëggoon ñu waxtaan. Weer wi buñ la fayee, dama bëgg nga jël ko def ko sa bopp, ndax tabaski bi ñëw na. Nga defar ci sa bopp bi, ut ci loo ci xotti, sol ko ci tabaski bi. Ndaxte kat ndimbalu nguur gi ñun jot nañ ci. Ceeb beeg diw bi am nañ ko ci kër gi. Sëgam yaa ko daan jënd, am nañ ko. Xaalis boobu def ko sa bopp. Am nijaay? Waaw, baax na.
Ah, mbaa di nga ko gis?
Waaw, dinaa ko gis.
Ah.
Yow, foo nekkoon?
Man de damaa
Sànq ba léegi maa ngi toog fii di la xaar.
Damaa wàcc jaar kër ga su
Yaa ngi ñëw fii ak sa bopp nen bii nii. Xanaa ku rombo fii nii mbedd mi nii ak nit ñi.
Man damaa dem si kër sumeeku di ñëwaat, ma jaar ko ñoom Fadio, fàtte fa sama kaala gi.
Ay, dawal sa bopp bi ndox waay. Waaye léegi tey nag am na lu ma la bëgg a wax. Mooy soo gisee chaque 3 heures may génn kër gi dem di liggéey. Keroog sama yaay mi ngi doon wax dëgg la. Ba reer bi sax dem si doon xeex pour ni ma koy tibbal. Mais nag tey dinaa la wax fan laa doon lekk. Salaam.
Maaleykum salaam.
Waa, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Ñu ngi si jàmm, ah?
Alhamdulilah.
Ah, man damaa dem fee ne laajte bi, ñu ne ma fii lay liggéey.
Waaw.
Ñu ngi ah.
Waaw, fi lay liggéey. Waaw, mu ngi ci biir.
Salaam. Waaw,
Waaw, man la.
Waaw, man fii laa bëggoon liggéey.
Liggéey?
Waaw, ndax damaa nekk nit koo xam ne taaw laa sama kër. Te si yenn familial damaa war a jàppale sama papa ak sama yaay. Benn rakk bu góor, benn rakk bu jigéen laa am. Te man kese maa nekk sama kër gi. Sama papa moom du liggéey, si kër gi la nekk. Damaa bëggoon liggéey nag, ma bëgg nag loo mën a jàppale si liggéey, ma liggéey ko. Fekkee ne fomp la wala bale wala loo bëgg rek, mën naa ko.
Ah, mais ñun de ci li ñuy yëngu, est-ce que yow booy mën nga loolu?
Ah, man xeeb ma dara, loo ma jox mën naa ko.
Ah, ñun de ay pose dañuy def, ongle, cils, dañuy make-up aussi, di pose ay xef, peñe mu liis ak sonorisation yi, loolu la nekk ci place bi.
Ah, kon jox ma peñe mu liis.
Ah booy, peñe mu liis faaw nga jàng ko. Amoon naa booy bu ma yoroon fan yi, mais Yàlla dafa def bu asamaan si tawee nag dafa dem bàyyi. Moom moo doon root bidon yi di bale fii.
Loolu mën naa ko.
Xaaral ma ñëw ñu waxtaan ko. Fan.
Avec corona bi moo tax ñu tëj ko. Léegi man nag damaa ñëw pour nga jàppale ma ak loo ma mën a jàppale mu liggéey rek, dégg naa. Comme nga nee nga nag mën nañoo commencé suba, léegi suba dinaa ñëw 15 heures. Lépp loo fi mën a am rek ma dimbale ko.
Incha Allah baax na, amul benn problème. Lépp luy sa wërsëg fii ci place bi ñu ko bàyyi. Waaw, man moom amul benn problème, ndax comme li ma la waxoon léegi rek, yoroon naa fi boy bi mel ni yow tamit, mënul woon liggéey bi, mais lii la mënoon rek, moo ma doon téye lu dox. Waaw, moo doon bale place bi, amul benn problème, incha Allah.
Baax na, kon suba 15 heures.
Waaw, incha Allah, suba 15 heures.
Waaw,
Ok, jërëjëf.
Ah, kon yow da nga doon liggéey si peñum lis ba?
Dama doon liggéey si peñum lis bi, mais tey nag sama patron avant maa fay wax na wax daw yaram.
Cheikh, franchement parler, merci beaucoup. Kontaan naa tamit, wax dëgg neex Yàlla. Yàggoo fi, yàqoo fi tamit, ndax nit ñi mel nii man damay sawar si ñoom. Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa sa yéene ak mbébét bi nga am ci say parents. Ñu mel ni yow, seeni waajur duñ sonn mukk. Waaw, lii nag maa la ko jox. 45 000 la, bëri na bëriwut.
Ah,
Mais liggéey koy maye.
Yow yaa baax rek, ndax bu la neex nga ne déedéet, ndax parce que nit ku ñëw rek ñëw ne la jël ma rek nga jël ko mu liggéey, loolu et puis jafe na si réew mi, surtout maa nit ki. Man nag aw ma sa fay. Lu may wax rek mooy di la jaajëfal rek, di la wax ne baax na, kon maa ngi dem.
Fii moom ñun ñëpp benn lañ. Waaw, lépp benn la aussi. Xam nga fii mooy Ndar Fall Création. Boo gisee tamit lii dox suñu diggante, sa jëmm la yow na nga mel ak sa comportement bu rafet. Xam naa nag boo demee ba ñëw sax, bu fekkee école bi ubbeegut, bu la neexee tamit mën nga mën a ñëwaat fii nii ñu gën a mën a yaatal. Merci beaucoup, ah. Kontaan naa.
Léegi nag li nga yor nii ak li ma yor, nañ ko jël dem yóbbul ko paa bi gaaw balaa moo laaj.